Borom Tuubaa nag, borom Tuubaa moo nu ko digal. Dafa wax ne bi ma xamee ne doom ju ci nekk su sañoon ndeyam mooy gën a doomam mooy gën a kawe kawe doom yëpp. Ah, nee na ba ma xamee loolu laan leen yéen maay seen ndey, man borom Tuubaa.
Ahmadou Bamba kenn.
Daan ni seen nday ji nag moom soowam du jeex. Daan ni man képp ku ma nàmpal da ngay dëgër, da ngay am xel, koo dóor mu daanu. Daan ni maa ngi leen di ñaanal ngeen bokk ci nday yi nga doom yi nga xam ne du ngeen gis ku dul seen nday ji.
Ahmadou Bamba.
Daan ni jàpp leen seen nday ji, bëgg leen seen nday ji te bu leen gisaat keneen. Moom la wax naan innal umma harisun bi an yakuna waladuha fawqa kulli waladin. Mu ne wa bi sababi salik xaala lakum ummukum haasihi. Innal umma nag moom labanuha laa yafna te fa kullu man yurjaa awiyan aqilan wa asalullahu tabaraka wa taala min albanina lasina la yarawna illa ummahatikum. Daan ni fa duumu ala hubbi ummahatikum la xayru.
Ahmadou Bamba kenn.
Kon ñi naan Sëñ Tuubaa moo leen digal ngeen kennal ko, kon lii mënta weesal kennal borom Tuubaa.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ahmadou Bamba kenn la.
Borom Tuubaa. Mbokki murid yi, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ahmadou Bamba kenn la.
Di siyaare mboole murid yi ci réew mi ak ci bitim réew ak murid yi nekk barsàq ak mboole mbindeef yëpp.
Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la.
Di leen siyaar ci weeru borom Tuubaa wi nga xamante ni mooy 18 fan ci weeru safar, di bis bi nga xamante ni borom Tuubaa moo nu ko digal mboolem ñun murid yëpp.
Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la.
Ñoo ngi leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel mboolem murid islam yi bépp, di ci
Ahmadou Bamba kenn la. Ahmadou Bamba kenn la.
di ci ndokkeel mboolem mbindeef yëpp, ndax ñëpp ku ñoo ko yëgandoo.
Ahmadou Bamba kenn la.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te gën a wér, di gën a bëgg borom Tuubaa.
Ahmadou Bamba kenn la.
Bis bii nag di 18 fan ci weeru safar, ñun murid yi dañ cee war di soññante, ndax soññante gi li koy waral mooy day ndigalul borom Tuubaa, te ndigalul borom Tuubaa moom sam'an wa taa'atan, muy dégg te topp rek la laaj.
Ahmadou Bamba kenn
Ndax dafa wax ni képp ku leen ñee addina ak alaxira, bis bi tax mu ñee leen. Daan ni képp ku leen raw addina ak alaxira, bis bi tax mu raw leen. Daan ni bis bi ba amul woon li ngeen di wut sax man ci man du ngeen ko am. Sëñ Fallu Mbàkke mi njëkk a woote màggal dafa wax ni borom Tuubaa nee na bis bi ba amul woon sama jëf yëpp a yàqu.
Ahmadou Bamba kenn la.
Keroog bam santaanee maanaam màggal, mag ñi dañ ko tudde woon tabaskiwaat ngir seenu xër. Mu woo leen ba mu ñëw, daan ne leen kan moo leen waxan tabaskiwaat? Daan ne bu leen ko wooyee tabaskiwaat, daan tabaski Ibrahima ko moom ak ñoñam. Daan yéen màggal ngeen moom. Sëñ Saliou Mbàkke nee na baatum màggal ci borom Tuubaa lañ ko njëkk a dégg. Baatum màggal ci borom Tuubaa lañ ko njëkk a dégg. Kon ñiy wax ne sax nan dem aji, seenu xër la, waaye màggal du aj. Kuy aj na nga dem Màkka, maanaam màggal Tuubaa màggal moo fa am. Dafa wax ne jaxalta sëyri yi fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fii kulli rashad. Sama màggal gii moo gën a kawe añ Màkka, moo gën a kawe umra. Daan ni lépp luy lu baax aw lim ne sama kaw sama màggal gii moo ko gën a kawe. Daan ni bu ñëwee nag nii ngeen di màggale dala ca gëléem ba ca ganaar. Waaw, da nga gis sax sama classe gi dañuy wax naan li dalee ci ganaar ba ci gëléem, waaye déedéet. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne la ca gëléem ba ca ganaar, waaye nekkul ni da ngay dalee ci ganaar doog a jëm ca gëléem. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag nee na woon borom Tuubaa la mu njëkk a wax rek. Kon bu nit doon wuti junniy nag ngay wut génn giléem, ngay wut junniy giléem yaa koy njëkk a am. Waaw, bu nit doon wut fukki nag wala maanaam junniy nag, ngay wut milliards giléem sax yaa koy njëkk a am. Loolu mooy coobare borom Tuubaa. Kon nan ci ànd ak pësteef, ànd ci mbégte. Te Sëñ Fallu, ñun murid yi li tax ñuy waxtaan, war a waxtaan ci màggal, sunu xol yi Sëñ Tuubaa rek a ci nekk. Te ñun ñëpp lenn rek lan wërta ñàkk, lan mënta ñàkk, muy ngërëmul borom Tuubaa. Dégg nga, ndax dafa wax Sëñ Amsatu Jaxate ni ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke. Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu Yàlla bindee yonante Yàlla Aadama ba junni suñ jone tey ji, amul genn jaamu Yàlla gën a liggéeyal.
Ahmadou Bamba kenn la.
Daal di wax Sëñ Amsatu Jaxate ni ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jébbalu gi ngeen di jébbalu ci man soxlawu ma ci dara. Addiye ngeen ma jox soxlawu ma ci dara. Tërëtër fi ngeen def daanu soxlawu ma ci dara. Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko leen rek laa soxla ci yéen, bu saa taxawee buñ jaaree sama tur ngeen jóg. Kon murid bi ci nekk lay sa pas-pas mooy bu yomal xiyaamate bu borom Tuubaa woo buñ jaaree ci turu borom Tuubaa nga jóg. Sëñ Abdou Lahad bam na koy misaal dafa wax ni képp ku ma féete foofu féete nga ma fépp, ku ma féetut foofa doo dara ci man, maa la féete waaye féete ma fenn. Daal ne boobaa gàccaale may kenn ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla na borom Tuubaa musal ci gàccaal borom Tuubaa. Kon ab murid fii ci àdduna mooy premier tour.
Buñ leen yulub ci bàmmeel mooy deuxième tour. Troisième tour mooy buñ jaaree ci turu borom Touba, foofu la ab murid di wàcce. Sama classe gi seen pas-pas gàtt sax dan naan bu duggee ci bàmmeel day wàcc, waaye dugg ci bàmmeel murid élevage yi ñooy dugg ci bàmmeel wàcc. Murid élevage daa am. Murid élevage mooy ki naan Yàlla ne yonent bi ni ñaari waaju doog ni Sëñ Tuubaa. Kii def Sëñ Tuubaa ndaare koy mooy murid élevage. Kooku moom bis bu mënee dem Tiwaawan da sax dafay dem.
Ahmadu Bamba kenn la.
Waaw, waaye murid dëgg mooy borom Tuubaa lay def pee.
Bamba kenn la.
Waaw, kon nan jàpp borom Tuubaa te bañ koo boole dara. Murid bu ci nekk nag lu sa pas-pas néew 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 néew, yaa ngi naan ak a neexoon nga fekk ma fekk fi borom Tuubaa ba mu digal ma ma def. Borom Tuubaa bàyyil nu fi ndigal loo xamante ni man nañ caa amee loo xam ne mag ña doon riisoog borom Tuubaa yomal xiyaam danañu ci ñee. Ndigal loolu kon am murid waru cee doxe sago. Màggal du bisub sago, màggal du bisub gan. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayf. Ba ma ko sama baay di jàngal man fere ku may ji, waaye bu doon ay gana ci boobu ab ruy laay toog te du ma ko suukar. Màggal du bisub gan, màggal du bisub gan, màggal bisub borom Tuubaa la. Màggal du bisub noos, màggal bisub borom Tuubaa la.
Masuma xam, masuma dégg ku mel ni yow.
Moom rek la.
Ahmadu Bamba kenn la.
Kennal borom Tuubaa nag, borom Tuubaa moo nu ko digal. Dafa wax ne bi ma xamee ne doom ju ci nekk su sañoon ndeyam mooy gën a doomam mooy gën a kawe kawe doom yëpp. Ah, nee na ba ma xamee loolu laan leen yéen maay seen nday man borom Tuubaa.
Ahmadu Bamba kenn
Daan ni seen nday ji nag moom sawam du jeex. Daan ni man képp ku ma nàmpal da ngay dëgër, da ngay am xel, koo dóor mu daanu. Daan ni maa ngi leen di ñaanal ngeen bokk ci nday yi nga doom yi nga xam ne du ngeen gis ku dul seen nday ji.
Ahmadu Bamba
Daan ni jàpp leen seen nday ji, bëgg leen seen nday ji te bu leen gisaat keneen. Moom la wax naan innal umma xarisun bi an yakuna waladuha fawqa kulli waladin. Mu ne wa bi sababi salik xaala lakum ummukum haasihi. Innal umma nag moom labanuha laa yafna te fa kullu man yurjaa awiyan aqilan. Wa asalu llahu tabaraka wa taala min albanina allasina la yarawna illa ummahatikum. Daani fa duumu ala hubbi ummahatikum la xayru.
Ahmadu Bamba kenn.
Kon ñi naan Sëñ Tuubaa moo leen digal ngeen kennal ko, kon lii mënta weesal kennal borom Tuubaa. Borom Tuubaa moo nu wax ñu bëgg ko. Sunu xol yi Sëñ Tuubaa rek ci war a nekk. Kon koo dégg mu naan sama xol bi Yàlla ak yonente beeg waa ñaari waajur ak nangam moo ci nekk, ñooña ñoo ci nekk, waaye Sëñ Tuubaa nekku ci. Borom Tuubaa xol bu mu nekk keneen dootu ca xaj. Nan kennal borom Tuubaa te ber ko.
Ahmadu Bamba
Moo buddi suñu gétt sawara, buddi suñu gétt sawaray nday ak suñu baay ak suñu sëriñ.
Ahmadu Bamba kenn la.
Bi am na li seen ta'allaqu biya law laa ta'allaqum biya kon la daxaloon naara. Nee na bu ngeen ajul woon ci man yéen ñëpp sawara ngeen jëm.
Ahmadu Bamba kenn la.
Kon takk ak tilim mënta weesu nga nekkoon nitu sawara, ah, borom Tuubaa jëlee la fa. Kennal borom Tuubaa nag mooy nga ber borom Tuubaa.
Ahmadu Bamba kenn la.
Anna kulla man ta'allaqa biya faaqu xayruhum ila yawmil qiyamati ila duxulihimul jannati wa udal muttaqun. Nee na mboolem ñi aju ci man ñoo gën a kawe keneen ko ajuwut ci man ba keroog tabe àjjana. Ñun bin jébbaloogu ci borom Tuubaa ñoo gën a bon ñëpp, waaye bin xasee jox borom Tuubaa sunu bopp ñoo gën ñëpp.
Ahmadu Bamba kenn la. Ahmadu Bamba kenn la.
Loolu mooy coobare borom Tuubaa. Kon am murit la dalee ci Ibrahima, Moussa, Xiisa ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn karaw murit sax dox ci seen morom. Kon nan xam ñun liñ doon ay murit lan, yaakaar borom Tuubaa, màggal gi di ndigalul borom Tuubaa. Bu ci kenn nekk sa sëriñ, bu ci kenn nekk sa baay, bu ci kenn nekk sa yaay. Ku mën a jaay sa yaay def ci, ku mën a jaay sa baay def ci, ku mën a jëf sa sëriñ def ci, ku mën a jaay Yàlla ak yonente bi def ci, taxul sax nga matal. Borom Tuubaa rek, borom Tuubaa dong, borom Tuubaa kese, borom Tuubaa faxat. Jërëjëf borom Tuubaa.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg a tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.